Waxtaane Borom Tuubaa amal ndaje bii mu tudde ko ndajeem général ngir waajal mel ni mbir mu nekk suñ kanam, nga xam ne mooy dëgg dëgg nag li waral nag mbooloo. Loolu la bëgg leeral di sàkk ni kenn ku nekk bàyyi ko xel bu baax te def ko ci xolam, di ko doxe, di ko waxe. Loola it dana mën a jàll ci mboolem ab murit, waaye rawatina nag ahlu xasida ñi féete ci biti bi. Loolu moo sabab nu amoon lu tànn woo leen ci liggéey bi ngir ñu ànd ba suñu teewee lañ leen bëgg a wax ñu wax leen ko, mu dugg ci seen nopp nu ànd ko. Danaa tudd kuréel yooyu yi doog a ñëw nag ci li nu war a wax. Tey bëgg nañ suñ ko waxee ñëpp bàyyi ko xel ci bàyyi ko, ndax loolu mooy dëgg-dëgg ginnaaw bu xasida yi weesoo tey ba léegi dañ ko wéyale ba fu ko Borom Tuubaa yemale. Mooy kuréel yi ka ca njëkk mooy waa daara Nooru Daarayni, kenn Borom Tuubaa te Sëriñ Moodu Sëy jiite ko. Ñoo ngi leen nuyu leen siyaara, dana ñëwaat. Daara Nooru Daarayni ak daara Jaalibatul Maraaxib di Sëriñ Seex Sylla moom Sëriñ xam si jiite ko, xëy na ak Sëriñ Ibrahima ci yoon bi, ak daara bëgg Borom Tuubaa Sëriñ Seex Sylla jiite ko, ñu ngi koy siyaare bu baax ak mbooloo mi. Waaye daara Hasbullahi kenn Borom Tuubaa Nooru Daarayni muy mbooloo moo xam ne yàgg ñoo ànd liggéey bi te Sëriñ Seex naa Jóob jiite ko ak Sëriñ Moxtaar Jam. Waaye daara yi waa kër Maam Cheikh Ibra ak mboolem ñi ci yoon bi ci ak seen li taxit mu wóolee mooy lii tax mu daje di ko waajal, di ko waxtaane ngir bëgg suñ ca yeggee mu doon lu jàpp ni ci mbokki taalibe yi ñu ànd ko ci àndin ba suñ ba bëgg. Ana nag loola mooy lan? Loolee mooy liggéey bu mag bu tedd boobu yi nga xam ne àgg nañ ba ci Seex Muhammadu Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal mu gën a yàgg gën a wér, leeral liggéey bi ak fi mu ci toll, mu jox ñu ci ndigal ba noppi ne ñu ngi suñ biir ci zaahir ak baatin, mooy tertu weeru safar. Te kenn ku nekk xam ne ne loolu am lu dox suñu diggante ak moom ndax ñëw na ba noppi. Tertu weeru safar doon liggéey bu màgg bu tedd boo xam ne suñu Tuubaa moo ko may, muy tawféex joo xam ne manees na ci am ngërëmu suñu Tuubaa lu kawe. Tertu weeru wii tàmbali nañ ko bu yàgg di ko def, di ko ànd ak mboolem ahlu xasida yi. Nañ ko doon defe it mooy suñ ne tey jii mooy 29 fan ci Muharram, mooy bu ñu ne tey jii la ñuy séntu weer wi, mbooloom ahlu xasida yi ànd ko daara ëtt waxtaan Borom Tuubaa danañ dem ca penku jumaa ja di jàng xasida comme nii, di ko durus, di ko yëkkati, di joxe ay berne ngir lan? Ngir teertu weeru màgg muy weer Borom Tuubaa, muy weer bi nga xam ne moom la suñ daa waxoon ne lu ngeen am ci ngeen ko amee, bu dul ko nag demoon kii day war nasaraan te kon day biir léegi ñëpp dañuy ràññ. Xalaat yow ma sabti saamina achar bi xidmatin muxtaari bi say safar. Loolu nag moom moo ko jàngal ci weeru koor ak weeru gàmmu. Sëñ Tuubaa wax ne mooy ay weeram, su daan jub ci Sëñ Tuubaa day bég di ko waajal, di ko teertu, naan ko yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, naan ko ahlan wa sahlan bil bisri wal madadi, naan ko sahlil amaani wal munaa wal fayda. Kon loolu nag moom mooy pas-pas bii nu nit ñi nekk nu mu def yonent bi danañ ko suñ ko mën def noonu it danañ ko def nu suñu kem kattan. Ba tax na ñu tànn weeru safar ngir di ko teer.
Teertu boobu yi daanañ ko def, ñun ñëpp gis nañ ni daan defee, muy sunu ko defee ba weeri feeñ wala mu ñàkk feeñ, danañ dox di sant Borom Tuubaa, di joxe ay xasida, maanaam di joxe ay limu xasida, di durus xasida, di joxe ay xéewal. Suñ doxee ba fu mel ne Daaru Marnaan ñu wàcce ñaan ñëpp yéen. Ren nag bi Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké yaatal liggéey bi joxewaat ci ndigal, ci la jiw bi nag wax ne kon loola aajo na kon mu yaatu, ñu defe ko def boo xam ne dana gën a mucc ayib. Defi moom itam ci tënk, ndax waxtu bi yaakaar naa jeex na sax, maa ngi tuub ay minutes gàtt rek. Mooy dama bëgg ñu tàmbale ko ci biir ñëw, muy mboolem ko ahlu xasida nekk ci biir dëkk bi ak ci biti dëkk bi, waaye rawatina ci biir dëkk bi, tey bokk ak ñoom pas-pas bi ñu dund ci Sëñ Tuubaa. Bëgg nañ suñ jógee fii kenn ku ci nekk xam na sa mbir bopp la, nga bàyyi ko xel bu baax a baax, def ci yitte bu baax a baax, xam ne doonul luñ lay woo, doonul luñ lay jox ndigal, waaye loo bokk la. Dañoo bëgg nag suñ jógee fii ci jumaa ji, su neexee Sëñ Tuubaa, ba sant ba dox ba wër ba dem garage Dakar, dañoo bëgg nag tàmbali di dundal guddi gi ba bët set, di ko bëgg a defe nag ci biir kër Serigne Touba gi nekk Daaru Marnaan, ci biir salle mag ba, salle conférence ba, te waa kër Maam Cheikh Issa Diène ñu liggéey ko muy liggéey bu mucc ayib. Fa lañ bëgg a dundale liggéey bi suñu yeggee ci mboolem kilifa yi nga xam ne ñi ci dëkk bi tey bokk ak ñoom liggéey bi ak pas-pas bi, ñu ànd koo ñoom, danañ defar ay xéewal yaatu ndax màggal bu ko wax ne benn benn yooyu nag ñu ñoo ko bëgg a njëkk ci di ko fanaane ba bët set ci jàngum xasida ak durus ko ak waxtaane jëmmi borom Tuubaa ji ak waxtaane màggal bi mooy lan ak fan la toll, fan la war a toll nit gi ba àdduna sépp yeewu ci ne nekk daal bis bii doon bis bu ñuy wàcc ay fan, du bis bu ñuy wàcc, waaye bis la boo xam ne ba nga xëyee rek ñu màggal ba ca ngoon nga rek da nga war a tàmbali di waaj bisu Sëñ Tuubaa bu màgg bu tedd boobu bii. Loolee nag mooy suñu mbir. Kon ren ñu ko bëgg a doxee mooy bëgg na koo dundal dundalin woo yi ñu bëgg ko ànd ak mboolem ahlu xasida ak ku mën a nekk ci biir dëkk bi, waaye ku mën a nekk ci biir réew mi. Loolee it teewul doxin bi dana gën a dox ci di ko gën a yëg ak di ko gën a yëgle, waaye kuréel yi nga xam ne tànn na leen ba teew ci bis bi, ñoom moom mbir moom yi day seen mbirum bopp, du mbirum kenn, seen mbirum bopp la. Kon nan ko jël def ko seen mbirum bopp, mboolem ku fi teew nga def ko muy seen mbirum bopp, ñu maase ko waajal ko waajal mucc ayib. Bëgg nañ faa wane wala waneeti kenn ku jëmmi Sëñ Tuubaa ji ci màggal waaye bëgg nañ caa wane ne Sëñ Tuubaa la mu wax ne samay ndawi tey laa ëpp yaakaar, bëgg nañ faa wane su neexee Sëñ Tuubaa. Loolu nag pas-pas la, positif la, waaye ak dogu la ak dox. Te it Sëñ Tuubaa ne képp ku ci feeñ dootoo nëbb, mooy sama mbég, mooy seen mbég. Kon loolu yi bokk na ci li ëpp solo ci ndaje bi tax mu am ginnaaw bu saafara nag jàllee ak xamante. Kon li sox ndaje bi mooy daje saafaxante, xamante, dund Sëñ Tuubaa, waaye nag taxaw nag teer waajal teer weeru safar, leeral ko ñu ko séqal ba xam ne daal ñii lañ bëgg a doxee, ñëpp lañ ci bëgg àndal ñoom soxna Sëñ Tuubaa. Yàlla nañu si dool yi ko jàmm su neexee Sëñ Tuubaa. Xëy na ci kanam tuuti dana ñëwaat ci yeneen kàddu su neexee Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi seere Sëñ Abo ak ñoom ànd. Jërëjëf Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf Borom Tuuba, jërëjëf ti Borom Tuuba, si Ibrahima, jërëjëf. Ok, si Saliou, kàddu yi mat na lool. Comme ni ko déggee noonu ko biralee seentu weeru safar bi, dox bi moom ñëpp xam nañ ko, ndax moom dañuy dox ba suñu tànk yi metti ñu sante ko Sëñ Tuuba. Waaw, li ci dollee ko daal mooy dundal guddi gi ci xasida ak waxtaane Borom Tuuba. Waxtaane Borom Tuuba nag dana yaatu lool, dana yaatu lool. Waaw, di wax ci aji màgg ji rek, waaw, ba fajar jot, di wax ci ku baax ki rek ba fajar jot. Waaw, kon daal di ëpp waxtaane Borom Tuuba daal ak kuréelu xasida yi mu àndal moom la fas yéene doxee ren ji jëm ci teertu weeru Borom Tuuba yi, weer wi nga xam ne moo ñu goreel ci sawara, weer wi nga xam ne moo ñu muccal, weer wi nga xam ne moo ñu def ñuy dara, weer wi nga xam ne moo ñu sigil, moom la ñuy teeroo te teertu yi gën ci teertu yi lañ koy teeroo. Waaw, kon ñu bàyyi ko xel bu baax.
Yitte rek la ñu am muy ber bu baax, jël yitte rek la ñu am muy kennal ku baax, jël yitte rek la ñu am muy aj Sëriñ Tuubaa ca kaw. Waaw, jël yitte rek la ñu am muy sëriñ bi génn ko. Waaw, daara joo xam ne bu ñu fa waxtaanee lu borom Tuubaa doo fa dégg lu borom Tuubaa moom. Waaw, ku fa dégg leneen rek yaa ko fa dugal, ku fa dégg leneen yaa ko fa dugal, waaye dañ fay wax ne borom Tuubaa te boo ko fa dugalee génn sax da lay génne, yow yaay génn. Boo fa duggee kàddu yëpp kàddu borom Tuubaa yow da ngay mujj génn. Sëriñ Tuubaa kese daara ji. Kon daal Mouridiya mu ñëw wax ci daara ji ak aw doxinam depuis ba nga xam ne sosu na ba léegi. Dafa mel ne yaatu na ci YouTube bi, ñu bëri ñu ngi koy topp. Tabaaraka Xadim. Kon bismil Xadim yi Al Mouridiya gars yi ne tur yomb na lool Al Mouridiya. Barke borom Tuubaa.
Mu la neex.
Barke Borom Tuubaa. Bismil Xadimi. Barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba nu siyaaree mbokki jullit yi, di siyaar mbokki taalibe yi, di dooree ci alhamdulillahi wa salaam abadan ala lazi bihi lana huda abada sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi zawil aali waali. Ginnaaw ba ñu jotlee suñu nuyoo di ko sof ci kàddu Serigne Salih Fall mi nga xam ne moo di jëwriñu daara yi waxtaanee Borom Tuubaa. Waaye di njëkk ci suñu nuyoo ak siyaar, di siyaar xalif général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, yàlla fi yàgg te wér. Waaye di toftal Serigne Hamdi Modou Mbenda moom xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye ginnaaw ba ñu ko siyaaree te mboolem jullit ñi nga xam ne teew nañ ci bis bi, waaye it fii ñu teew di kër Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Touba, ki nga xam ne tey moo fi jëwriñ di leeru Serigne Fallou di Serigne Abou Baraka. Donc koy ñaanal mu yàgg fi lool ànd bu wér, waaye naan bi mu naalu Serigne Fallou suñu borom may ko kàttanu àggale ci barke xasida yi. Waaye ginnaaw ba nga xam ne ni loolee jot fi jaar diggante suba ak léegi nga xam ne dañoo teew ngir xam ne liggéey daara yi waxtaane aji màgg yi borom Tuubaa, waaye ci ndigalu mbooloo mi waxtaane màggu aji màgg yi da koy waajalee màggalu mag yi nga xam ne moo di safar te am ci yitte muy teert weeru safar. Kon tey dafa mel ni loolee lañ fas yéene waxtaane ak mbokku taalibe yi nga xam ne teew nañ ci bërëb bi. Waaye ginnaaw balaa ñoo tàmbali suñu waxtaan, dañoo bëgg a siyaare suñu kilifa yi nga xam ne jot nañ fee jaar suba ak léegi. Moom Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Amsatou jot na fee jaar, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi waxtaan bu wér. Waaye di toftal Serigne Saliou moom Serigne Abdoulaye Souhaïbou, moom it jotoon na fee jaar, ñu koy sant bu baax. Te it muy jëwriñ ju mag ñu jiite liggéey bi te ànd ko ñun di sëtu Serigne Touba. Ginnaaw bi nga xamee ne am nañ cant googu ci suñu diggante ak mbokki taalibe yi ak mbokki murit yi, diggante boobu nag dinañ leen santale yéen murit yi nga xam ne jóge ngeen ci ay gox yu wuute te ne ci réew mi ak it ñu ne bitim réew te bëggoon a ñëw te mënuñoo agsi. Waaye ñu leen di santale di leen masawu ci seeni coono ak yitte ji nga xam ne def ngeen ko ba agsi fii ci Touba ngir mën a ànd ak ñun bis bii mooy ndajem général daara ko waxtaane aji màgg yi. Ginnaaw loolu nag nga xam ne daara ji la ñuy bëgg a xam ne tey murit yi nga xam ne teew nañ fi, ñi ko ci xam dañ leen di gën a fàttali ak dolli, ñi ko ci xamul it dañ leen xamal ngir ñu gën a xam, ngir it bëgg nañ képp koo xam ne jóge nga ci bërëb def ay jéego agsi, bëgg nañ boo àggee lañ fi jëlee nga mën ko yóbbu ba ña fa fekk lan wuusoon nga mën leen ko wax. Ndax itam wolof dafa jàpp ne képp kuy tukki am na loo bàyyi ba tax ngay dem, waaye képp ko demee boo ñëw am na looy àndaale. Ci gàttal ñu mel ni Sëriñ Tuubaa mi demoon tukki géej gi ba mu ñëw sëriñ ci lu muy àndaale muy màggal Tuubaa. Amaana màggal googu moo waral suñu taxawaay, waral liggéey bi nga xam ne moo waral tey jii ay ndaw képp daje, ndax tey jii su ma juumul kenn amu fi benn 50 ans jëm kaw. Ñun ñëpp dañoo maase bokk benn jamono di ànd di liggéey Sëriñ Tuubaa, te mu doon loo xam ne dañu koo baaxee, muy te joo xam ne ci li ñu jiitu man de gisuma ko, ci li jëm suñu kanam it ñun ñoo ko bëgg a wéyal. Waaw, kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, moo tax nag ginnaaw bañ leen santalee liggéey bi, bëgg leen xamal nag lan mooy daara yi waxtaane Borom Tuubaa ak daara yi waxtaane Borom Tuubaa lan la meññ.
Ak fan la sosoo, fi mu meññi koo ba fi mu jëm, ak liñ ci bëgg te boo ko ànd ak mboolem lépp. Ndax bu doon liggéey Saliou Fall képp moom muy jëriñ ji, amaana mën naa yem ci moom, waaye da di liggéey Sëriñ Tuubaa nga xam ne màggu aji màgg ji képp ku ci dox yow faaw da nga màgg. Loolu moom mënul ñàkk. Kon ñu leen ñaanal ak màgg ci seen diggante ak moom. Waaye di nuyu suñu topp jëwriñ Serigne Ndiaye. Ginnaaw loolu nga xam ne moom Serigne Saliou Fall mi jiite liggéey bi, moom mii moo ci toftalu. Waaye di nuyu Serigne Fallilou Gassama mi nga xam ne moo topp ci, moo jiite liggéey communication daara ji nga xam ne moo di section nationale. Nga xam ne ginnaaw loolu am nañ ay yeneen bërëb yu ne ci biir, waaye ci kanam bi danañ ko wéyee balaa kàddu gi di gën a yaatu. Waaye ginnaaw boobee sëñ Almouride mii di wax ak yéen di Sëñ Ndiaye Jibril, moom moo jiite wàllu contrôle général daara ji ci wàllu national. Su ko defee ànd nañ ci ak yeneen bërëb bu ci mel ni Serigne Mamour Ndiaye Wakana Xar, moom mi nga xam ne tey bureau culture ci daara ji ci loxoom lañ ko daal di teg ngir mu wéyale ko, ak yeneen murid yoo xam ne am nañ ay liggéey yu am solo te nekk bitim réew, ku ci mel ni Serigne Mbacke Niang, moom mi nga xam ne moo di jëwriñu soxna ci daara ji te jiite wàllu dalal gan ci wàllu daara ji. Li nga xamante ne nag mën na ñàkk dañ koy santale muy soxna Mame Bousso Fall, muy suñu yaay, waaye di jëwriñ ci soxna yi, jiite liggéey boo am solo te am Pastef, am Pastef bu takku, te nga xam ne dimanche bu jot ci programme bi am ci daara ji danañ ci wéyale seen programme ëpp soxna yi. Waaye ginnaaw bi nga xamante ne daara ji Waxtaane Borom Tuubaa sosu na ci atum 2018, nga xam ne liggéey bu am solo la boo xam ne taxawaay bi ñu ko taxawal le 28 septième mois 2018. Waaw, loolu xëy na ñu jàng taarix bu ñu taxaw ci le 28, li mu Tuubaa nekk 28, ñu sos daara ji Waxtaane Borom Tuubaa ci le 28 ci septième mois. Sëñ Tuubaa tukkee ko mu def ci 7 ans 7 mois. Waaw, ñu sos ko ci atum 2018. Waaw, loolu soo su ngeen paree ngeen bàyyi xel ndax lu mat a yaatal la. Kon ñu xam ne daara ji may Sëñ Tuubaa la am. Waaw, xëy na kenn ku ne mën nga am cër ci moom, waaye ñu sëñ bi daf ñoo bàjje dalal la ko ba ci atum le 28 septième mois 2018 ñu door suñu liggéey wéyee. Waaye ginnaaw bañ ko dooree ci at mooma, doon nañ dox jëm ci li nga xam ne moo di xamle ko. Xamle ko nag boo ko déggee mooy dajale bokki taalibe yu wuute ci ay bërëb, muy wàllu virtuel. Nga xam ne virtuel boo ko déggee mooy lu dox ci wàllu audiovisuel ak xeet bu mel noonu, wàllu télé, wàllu WhatsApp ak wàllu Instagram ak yu mel noonu. Ci lañ amoon tëkkub daara ji ci wàllu YouTube ak ci wàllu lu ci mel ni Telegram. Suñu borom dimbaloo ñu ci nag bay amoon ci ay jéego yu yaatoo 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 ci ak doxalin ak ci ak wéyee, ba tax na lépp luñ mos a waxtaane ci daara ji diggante atum 2018 jusqu'à nos jours mooy tey, lépp luñ ci mos a waxtaane ci diggante Serigne Saliou Fall ku mën a ne ci daara ji ba ci suñu aboloo mee suñu kilifa, ñu ngi koy nuyu baax. Liggéey boobu jàll na ci YouTube bi ba jàll ci Telegram. Ñu àndoon ceeg jëwriñ ñoo xam ne tey jii ku ci mel ni Serigne Alla moom mi nga xam ne moo jiitoon wàllu montage ci lu jëm ci liggéey bi, ak Serigne Xaadim Seck Safar moom ci bitim réew, ñu ngi koy nuyu. Loolu maanaam jotoon fay jàll. Waaye diggante boobu léegi nag ci xam ne boobu doon nañ ci ànd ak murid yi nga xam ne tey jii képp ku ñëw ci daara ji mos ko benn yoon dootoo bëgg ko ko mosalaa ndax yaa koy bëgg mu ñëw sa bopp. Kon loolu ci li ñu suñu tubaab bandi la bokk. Diggante boobu léegi nag suñu xam ne ci liggéey bi nekkul lenn lu dul wéy liggéey borom Tuubaa ba mu gën a xonq ba képp ku ko gis xemmem ko ba bëgg cee mos. Waaw, ndax at yi jàll daan nañ def feet weer bi, daan nañ def ndaje général, daan nañ def li ñu mel, waaye ci buñ ci accès ak nuñ ci mën a accès, buñ ci accès dana xaw ko ca nañ ko yaakaar te loolu mbirum sëriñ bi la. Kon mbir mi du ak njàmbaar, waaye dimbali sëriñ bi moo ñu dimbali ba ñu mën ci àgg. Kon ginnaaw bu ñu ñëw si Mor Talla Thiam alali borom Tuubaa, noo ngi santale ñëpp nag sëriñ bi. Ginnaaw loolu nag ñu ngi sant waa Touba bi nga xamante ne ni ginnaaw bi daara ji sosoo ci atum 2018 ñu dawal lu ci mel ni 4 at. Ci ginnaaw loolu ci juróomeel bi ci lañ taxawal commission Touba, nga xam ne mbooloo mi dem na ba ëppee fi, waaye ba am ci biti ñoo xam ne tey jii xëy na am daje bu ñu def at ba at ci loo xam ne ginnaaw Tabaski la doon mooy lu mel ni tey, ak itam tertu bi lu mel ni ci tertu weeru safar ci safar gi, xëy na dajewaat ci biir murid day gën a yell. Ci ginnaaw màggal gi doon na ci am ay daje yu doon def, waaye ci loolu it dañ ne woon comme noonu la demee dañuy fexe ñu Touba weer bu jot ci àjjuma ji ci njëkk ci la cinq ba dañ ciy daje ci kër murid ci gox yu wuute ci biir Touba ngir ñu mën a gën a yaatal suñu liggéey. Ginnaaw bi nga xamante ne nag yaatal nañu ko ba tàmbali ko, sëriñ bi defal nañu ci kàttan ba tey ji lu ci bëri ba ci bisu tey bii commission Touba dañ cee am tànk yu ci dox yu am solo. Ñu leen ci santale sëriñ bi ndax ci ak cant lañ leen fekk, kon dañ leen ci santale bu rek. Kon ñoom itam bi nga xamee ne sëriñ Baye Serigne Ndaw da cee bokk, nga xam ne ci ñi ko jiite ak Serigne Mor Fall, ñu ngi leen ci sant bu baax, ñi ne ci wàllu communication, ñi ne ci wàllu liggéey Touba ak Serigne Omar Ndoye. Ñooñu ñoo ngànk liggéey boobu di ko doxal ak ñi ko àndal murid yëpp. Kon ñu ngi leen di gàcce ngaalaama ci kanamu Serigne bi, dañ leen ko sant. Waaye ginnaaw loolu it nga xamante ne ni suñu cant ba tey du dakk, ndax bu cant gi dee dakk rek am na ñëwaay ci sëriñ te sëriñ bi war nañu ne ñun amuñu yemuwaay ci moom, ndax bu doon loolu ko suñu lii mu doon ko tënk, waaye kenn doon sa borom bu ba ñuy baax na fii. Waaw, xëy na tàmbale nañ ko di ko liggéey sëriñ te fas yéene di ko wéyale ba keneen ak keneen ku mën a doon man cee jox ba suñuy sëtee ci sëtaat mën cee jot. Waaw, loolu nag waa commission Touba liggéey ci liggéey bu mucc ayib boo xam ne taxawaay bi dem na ba ci biir taxawaay boobu nag ñu taxawal ci ay commission yoo xam ne dañ ci liggéey ay téere yu ñuy dara jàlle daara ji, te ñu àndoon ceeg Serigne Salim Mbacké moom Serigne Abdoulaye Sohaibou, nga xam ne andi na ci ay xis yu am solo. Téere bi noppi na ba bi ne dara jàlle dañ ko dara jàlle daara def waxtaan borom Tuubaa. Bëgg nañ nag murid boo xam ne yaa ngi fi, balaa ngaa mën a tàbbi ci sa daara nga war faggu ci benn yóbbaale. Man de Al Mouridiyyah danaa ci faggu juróom. Waaw, gis ci Tuubaa, ndax itam loo bëgg mu yokk dañ ci def sama ñam, boo ko ci deful amaana lañ ca bëgg dooga. Waaw, loolu yi ci ginnaaw bu ñu taxawalee commission Touba ci lañ ko amal, ànd ko murid yi nga xam ne tey jii doon na liggéey bu baax, ñu leen ci ñaanal ndam ci tawfeex yu yaatu yaatu barke sëriñ. Ginnaaw loolu it li nga xamante ne ci la ñuy tënkee tëjee ci suñu kàddu mooy li mu tënk ci liggéey bi nga xam ne mooy teertu weeru safar yi ñu jëm, nga xam ne Serigne Saliou Fall mii di jëwriñ ji xëy na dana ci ñëwaat, ndax ñun suñu kàddu néew na ñuy yéen ñi, waaye dañuy xam ne liggéey bi képp ci tënk ak ci yaatal ci képp ku ko gis mën a xam ne lii kat fii la jëm. Su ko defee ci loolee nga xam ne moo nu daje, ñu leen fàttali sas yi nga xam ne amal nañ ko ci liggéey bi ak yitte ji, muy murid bu ci nekk bu dee ab góor yàlla ñu ngi lay sas 6000 francs ci at mu nekk ci diggante teer ak teer. Ci soxna bu ne ñu ngi lay fàtt sas 600 muy 3000 ci teer ak teer. Waaye ci jóor bu mën a doon bu ngànk liggéey bi ñu ngi lay sas 2000 ci diggante teer ak teer. Yaakaar na loolu ku ko sas ci borom Tuubaa war na laa mën a yomb ba balaa at ñee del si nga mën ko def. Kon ñi ngi leen dagaan mu gaaw ci yéen, ngeen def ci ay yéen, def ci ay jéego ngir lépp liñ ci bëgg suñu borom mën ñu ko yombal, mën ñu ko yaatal. Su ko defee li nga xamante ne ba tey maanaam waxtu bi tënk nañu te liñ bëgg a yaatal lépp xaj, waaye Serigne Saliou mii dana ko mottali ci suñu kàddu, waaye ci kàddu daara yi ñoo ngi sant waa waañ bi nga xam ne tey luñ fi mën a am ci xewal, luñ fi mën a xewaloo ci lu mu mën a mel, ñoom ñoo ko yaatal, dox ko, wax ko, jëf ko ba ñu mën cee jëf lu xaw mën cee sax suñu biir yi loo xam ne barkaal la, macha Allah. Kon ñoom ñoo ngi leen di santal sëriñ bi, di sant waa organisation, waa sécurité, ñëpp ñu ngi leen sant ci tur daara ji. Bépp membre bu fi teew waa daara yi waxtaane borom Tuubaa ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay sant ci barke Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi fi ne, di ko ñaan mu yàgg, ngeen yàgg yokku wér ci barke Aji Màgg yi jàmbar bu loola. Kon boo ko defee ñoo ngi tuub ci kàddu yi, su jubee ngeen xam ne bu baax ki la, waaye su matadee ngeen xam ne man matadi mi la. Di seen doom, di seen jarbaat si naa Jibril al Muridiyya génne daara waxtaane borom Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Tabaarkalla Xaadim, kawe na lool. Sëñ Mor Ndiaye mi jiite culturel mi ngi soññ ci lim yi nga xam ne doon nañ ko doxal. Bu ko defee waaw, kon Cheikh Khadim jox la nga wéru ko. Ok, mel na ne téere bi sax li ci des bëreetul. Waaye am na yeneen 1000 téere yu war a yegg si waat. Waaw, 1000 téere yu war a yegg si waat. Xam naa téere bi dinañ ci taxaw des tuuti, ndax xis yi ngay dégg da ciy nëw, xise yi nekk yees peq la yoo xam ne masi su ko dégg ci nopp, te lu ko gën a wér amul, ndax xise yu ànd ak wér yu saf sàpp la. Su yeboo mi ci jotaay bi kon tey ku bëgg dégg waxtaane ay màgg gi dëkk ca kaw moom da ko dégg, moom dañuy fas yéene aju ba li nga xaar ci suuf moom yaa xam wàññi ñu de. Boo ko defee sëñ Mor nga jàllale. Kon bu ko defee li doon daanele suñu kàddu rek, ndax bu kàddu yi sëñ Seer bi daanoo rek, sëñ Wóoloo day ñëw fii jàkkaarloog mbooloo mi. Ndeysaan sëñ Fallou Sylla ak sëñ Mor Talla Thiam, ñoom ñi nga xam ne bu ñu waxtaan ci groupe Borom Tuuba daara ji noonu lay doxee, maanaam ku Sëriñ Tuubaa du waxtaan ci yow. Maanaam daal di moom boo ñëwee ba dugal fa vocal boo xam ne Sëriñ Tuubaa sax yow yaa koy supprimer, yaay rus, yaay mujj na ko topp supprimer, xam ne yow juum nga. Sëriñ bi rek lañ fay waxtaane rek. Sëñ Njaay Njaay mi nga xam ne mooy topp jëwriñ Sëriñ Saliou, moom itam di gaynde di jàmbaar ci liggéey bi, ndax liggéey bi moom boo ko mosee doo ko baax, ndax Sëriñ Tuubaa nee na nga fay dégg nee na, te bu nee na li gën a wér mooy dañ ciy teg bëy. Xam nga loolu moom daa wér, ku ko diingat doo ko dindi. Bu ne Sëriñ Tuubaa nee na bëy day ñëw. Waaw, tabaarakal xadim. Kon sëñ Cheikh Thioune ñëw na, xam naa moom day fay alamaan ndax moo waroon a dugg ci diggante seen kër gi, mu toog ba heure bii doo ko teew. Xam naa bu ko defee na fàggu junni boo xam ne rek da koy weccee ci téere bi. Boo ko defee kon sëñ Cheikh nga taxawal ci téere bi, ndax téere bi boo ko ubbee rek da ngay gis bismil xaddim, te bismil xaddim bi boo ko gisee rek day am fu mu lay jox, moom da lay jox ne kii moom ku dul Sëñ Tuubaa faalewu la, maam ñi defar téere bi ku dul Sëñ Tuubaa lijjantiwul la, maam moom lu lay tàmbale bismil xaddim yi. Boo ko defee bu dee yow da nga am foo nekk da ngay fukk ci sens ne luy bismil xaddim def di wër ñooñu moom ku dul Sëñ Tuubaa yow lijjantiwul la. Kon bu ko defee sëñ Saliou nga taxawal ci téere bi.
Ñoo ngi tuubal bu baax di jaajëf al murid ak kàddu yi. Xam naa kon mu mel ne li waralaat kàddu yi mooy li Serigne Baye Serigne Ndaw wax muy lu am solo, mooy téere ak kitaab moo doon téere boo xam ne yaxal nañ ci ay xissa yoo xam ne dafa bawoo ci ku baax ci aji màgg ji jëm ci waxtaane jëm. Loolu nag day mel ne yombul, waaye moom ki ñaanal nag Seex Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim mu gën a yàgg te gën a wér, moom mi nga xam ne pas-pas boobu nañ koo royee ci moom. Barke Borom Tuubaa. Téere bi sëñ Mor bàyyi seen dafa wax téere bi sëñ Mor luy téere bi mooy lan mooy téere
Barke bu baax. Téere bi téere aji màgg ji la. Maanaam Sëñ Tuubaa moo taalif téere bi. Maanaam taalifam bi waa daara Alxuraan wal daara dañ koo dajale, waaye Sëñ Tuubaa moo ko taalif. Turu téere bi mi ngi tudd Haza kitaabu xataa'iqul fadaa'il fii masaaya taxaddusi xan xadiimi xayril afaadil, di téere ngëneeli waxtaane Borom Tuubaa. Noonu la téere bi tudd. Bu téere bi rek ci gàttal, téere la boo xam ne lépp Sëñ Tuubaa la. Téere bi nag maanaam Sëñ Tuubaa moo ko campagne boppam. Maanaam du ñun ñoo taxaw rek di campagne téere bi, déedéet. Ku tedd moom moo campagne boppam ci téere bi. Ndax boo ubbee téere bi dana la ca wax wax yoo xam ne ci moom la bàyyi ko. Lan la ñuy mosal tuuti? Moom Sëñ Tuubaa daa wax ne la ko gënal mooy jàng téere bi. Te boo ubbee téere bi danga ko ci gis. Sëñ Tuubaa nee na la ko gënal moom mooy jàng téere bi. Xisal nag nam demee, boo leen ko liiree ci biir téere bi ngeen ko gis. Sëñ Tuubaa nee na la ko gënal mooy jàng téere bi, te jàng téere bi mooy waxtaane ko. Kon xam naa su dee ci seet nga gën a wéy loolu.
tarika sëñ Mor. Kon ni nga ko waxee, téere bu am solo solo si foo ko takk weesu, waaye nag wax naa ko léegi, yaakaar naa ñu bari dégg na Ci sabab bi tax moo koy amal te du bi rek, waaye ay téere téere rek mu mel ne xese ci nekk wax na ko. Soo ko ubbee mi ngi tàmbalee ci bismil xaddim. Ñu baree baree bari dañ may woo di ma laaj naan ma lan mooy bismil xaddim, ñi naan fu ngeen ko teg bismillah ngeen xamoon ak yooyu, waaye ñàkk xam nga xam bismil xaddim mooy tàmbalee ci turu sëriñ bi, ndax tàmbalee ci turu sëriñ bi daa araam na ma wax lu ko bind rek su araamee ma ko. Bismil xaddim mooy ñoo ngi tàmbali ci turu Borom Tuubaa. Sëñ Musaa Ka ne ba may lekk ba may naan Sëriñ Bamba laa di oo mu far wuutu bismillah barke Borom Tuubaa. Loola jàng nañ ko, bu ñu dee xam nañ ko. Kon mooy tàmbali ci turu sëriñ bi, su fekkee dafa araam nga ko wax ci nit ñi daje. Barkeeb aji màgg ji suñ ba daal ne lam yabqa fil xalqi siwa man yatlu barakati wa qad ataani matlab. Bisu ci kaw suuf nit muy dox ku dul ne kookee sunu barke lay sax fu as njëriñ.
Loolu tax si Amadou Diop Paxa di wax ne man Ahmadou Diop Paxa sultaanul aarifiina wa mixrafatul xaarifiina malikun nuhaat wal luxawiin, barke Sëñ Tuubaa moom lay sàkku, moom laa yaakaar. Lu dul barke Sëñ Tuubaa sàkkuwuma ko, yaakaaruma ko. Barakatu Seexil Xadiimi artaji wa barakaatu xayrihi laa artaji. Barakatu Seexil Xadiimi abtaxi wa barakaatu xayrihi laa abtaxi. Moo tax daan ko sikkar takk ndiggam moom si Amadou Diop Paxa naan barke borom Tuubaa, barke borom Tuubaa. Di àgg ci xaal naan barke borom Tuubaa, barke borom Tuubaa. Bu yaakaar ma tudd saw tur gat sa ndey, gat sa ndey.
Moo tax sëñ bay ne ko fa as njëriñ masa nekk ak barke jub na fa tey ay xottu des fépp yow mi Bamba yaa ngi ne. Kon bismil xadimi barke aji màgg ji Cheikh Ibrahim al-Mashari lu mu wax Sëñ Tuubaa.
Cheikh Ibrahima daa gis ci bismillahi ikfini fi Sëñ Tuubaa di waxee Yàlla antal asiimu lasi baanat xasaamatuhu, nan ne ko yow yaay Yàlla, yow yaay Yàlla, yaay aji màgg ji nga xam ne sag màgg dafa bir. Cheikh Ibrahima Diop di xool bayit boobu di ko settantal ne ko yow Sëñ Tuubaa, su dul ko nag ragal gi ma ragal Yàlla, bayit boobu dinaa la ko moomale yow Sëñ Tuubaa. Daane ko lawlal maqaafati rabbul harsi qultu lahu antal asiimu lasi baanat xasaamatuhu.
Waaw, loolu mooy su ma ragalutoon danaa la wax nangam nga wax ko aji màgg ji borom Tuubaa. Bismil xadim aji màgg ji barke borom Tuubaa. Alhamdu wa sukkur bi cheikhina wa wasilatina wa kulliyatina Sëñ Tuubaa musul lépp huna wa hana fii ci àddina ak àllaaxira. Waaw, borom Tuubaa aji màgg ji wa ahmaduhu ala baabihi wa baabina fiihi xudwatina mawlaana fi tariqati Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babul Muridiin muy bunt bi noonu la ko tàmbalee ba mu mat. Mu ne mbokk yi julli, mbokk yi yi, waaye xisa bi nga xam ne moo wut ci waxi borom Tuubaa ci waxtaan bi. Borom Tuubaa aji màgg ji neen des na diir bu gàtt ku mën a wax ne Sëriñ Tuubaa neen te nii dëgg du ñu nangu nga toog fi suuf di ko ko wax, fu kawe la ñuy nangu nga toog di ko ko wax. Loolu borom Tuubaa wax. Borom Tuubaa aji màgg ji nee na Sëriñ Mor Jaañ Ndijji, li ma gën a bëgg mooy fu ngeen nekk di waxtaan ak yi ca aju yëpp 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 jeex bu ko bëgg kii man nga ko kii, waaye gis nga yes gàtt yooyu moo ca nekk. Kon téere bi day farata ci képp koo xam ne yaa ngi dund Sëriñ Tuubaa di ko gëstu, maanaam farata la ci nga am téere bi, ndax it bind nañ ko kenn ku ci ay murid. Lii moom murid yee ko moom, ñi gëm Sëriñ Tuubaa ba noppi di ko dund, ñoom ñoo tax ñoom ñoo moom téere bi. Kenn Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne nañuy jàng xasida yi di jàng alxuraan ji, waaye nag nañ jàng xasida bu baax, ndax xasida yi suñ ko jàngee kenn du ko jàng, suñ ko jàng kenn du ko jàng, suñ ko jàngee kenn du ko jàng ci ñun, suñ ko jàng kenn du ko jàng, kon noo ko war a jàng. Alxuraan nag suñ ko jàngul jàng ko, suñ ko jàngee jàng. Lii nag moo ko jëm ndax Sëriñ Tuubaa lay wax. Waaye rawatina nag liggéey bi nga xam ne moom la daara ji sumb, wax naa ko léegi, muy teertu yow safar.
Nga xam ne waajal maanaam am nañ ci mbir yu kawe. Fi mu ne bokk na ci mbir yi mooy suñ yeggee fii ñuy wax Kër Sëñ Tuubaa bi, muy Kër Sëñ Tuubaa bi résidence, bëgg nañ ko def tapis rouge ba ca Kër Sëñ Tuubaa ci dëkk war ay fas yu weex tàll ñu war ko yor ay drapeau yoo xam ne dañ ciy bind Borom Tuubaa, waaye ñuy sant Borom Tuubaa kewaraake di ko jël, waaye sécurité du sécurité Sëñ Tuubaa di bëgg mu dox di sant Borom Tuubaa ba ci biir Kër Sëñ Tuubaa yi lépp tapis rouge la doon. Kon lañ def suñu bëgg dañ fa yegg suñu Sëñ Tuubaa. Loole nag du nekk bu keroog màggal, ndax suñu demee tuuti lu mel ne 4 avril rek ay yéete ak gis nañu koy def. Lii mooy suñu avril moom, mooy suñu avril muy màggal bi, ndax ci lañ dajji suñu jiw bu mu njàng mooy suñu lépp noonu rek na sabab boobu. Kon téere bi 200 dërëm lañ koy ci ko ci wet. Loolu nag dañuy wecc bu ëllëgee jëmul ci poosu Baye Sëriñ, jëmul ci poosu Motar Jàmm, ci poosu daara la jëm ngir ñu defar ci ay xéewal waajal ci nag tertu yoon sax. Loolu rek la. Waaye nag nga amaale ci say xisa yow, dolli ko ci Sëñ Tuubaa, dolli ko wuyu, xamaat ci Sëñ Tuubaa loo xamutoon lu yees bepp. Kon farata la. Kon loolu moom day mel bàyyi suñu ñeneen li ñu la indi, yaakaar naa ñu am na yeneen junni yu fa desaat yoo xam ne dinañ ko jëli. Képp koo xam ne bëgg naa àgg, su demee jàpp ne danañ koy wecc ko mu yóbbaale ci ab lim, su ko defee moom dem foofa. Kon sëñ Mor waaw.
Dañuy jaajëfal bu baax mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo taxaw woon téere bi, njëkki ko ci Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Abdou Lahad moom Serigne Souhaïbou, ndax wax nañ ci suñu biir kàddu turu téere bi mi ngi bàyyi ko ci jëmmam moom. Xiste yi tamit wax nañ ne mi ngi bàyyi ko ci jëmmam moom Serigne Saliou Mbacké, kon moom mooy jiitu ci téere bi. Wax nañ ne tamit téere bi laataa kenn di ci am, bi nekkee ci di ko liggéey moo njëkk a génne addiyam joxe ngir nee na bëggul kenn njëkk ko ci am moom Serigne Saliou. Léegi nii benn ko tey de dañoo indi 300 mu la indi ci téere, waaye am na leneen loo xam ne lu ko bëgg jëli dana génn waat addiyam ne loola ñu bëgg jëli naa ci njëkk amaat man tamit ak addi yoo am si Baye Serigne léegi nii. Kon noonu koy jaajëfal bu baax moom Serigne Saliou Mbacké, waaye di ci jaajëfal tamit Serigne Cheikh Diop Safar, ndax benn dem mel ne am na taxawaay lool ci téere bi, waaw, ak Serigne Xaadim Ndiaye mi nga xam ne Xubbul Xadiim moom mi nga xam ne moo doon bind téere bi, ak ci mbindu taaru mi nga xam ne gis nañ ko ci, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal ak Serigne Saliou Fall ak mbokki taalibe yi ñoom ñëpp, képp koo xam ne rek àndoon nga ngir téere bi, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax suñu Baye Serigne ak murid yëpp. Kon ñoo ngi ñaan Serigne Touba gën leen a kàttanal, gën leen a wéral ci doole xaside yi. Ni ma ko waxee tamit, téere bi yamale wuñ ko fii, ndax bëgg nañ koo traduire ci anglais, arabe, lépp français, lu mën a doon bëgg nañ koo indi téere bi nii, ndax Sëriñ Tuubaa mooy borom adduna di borom àllaaxira. Sëriñ Tuubaa moom ñu ñuul ñi, moom ñu weex ñi. Kon yaakaar naa téere bi kuy ñuul, kuy ñuul ak ku weex war ngaa jot ci téere bi, ndax Sëriñ Tuubaa léppam njëriñ la. Kon yemale wuñ ko foofu noonu, ndax téere bi téere bu mat a bàyyi xel la, téere la boo xam ne tamit bu mat a am la. Kon yàlla ñu Sëriñ Tuubaa gën a dimbali ci barke téere bi. Jërëjëf.
Tabaarkalla Xaadim, jaroon na junni de, li ngeen fi wax rek jaroon na junni, waaye liñ koy weccee sax bëriwul, 200 la. Waaye connexion au moins 2000 lay jar, 2000. Man ko bàyyi xel, li ma bëgg a wax xam ngeen ko, jëru sax ñuy yàgg. Connexion au moins.